Affaire Pierre Robert, les Français, le Sénégalais atteint du sida, la caméra cachée, les abats sexuels avec d'autres hommes. Cas Robert Bourgi lañ ñuy watiwaat ba tey. Eh, ma naan Robert Bourgi, man Robert Bourgi lan la mu def?
Da ngay juum.
Pierre Robert, je veux bien dire.
Waaw.
L'affaire Pierre Robert continue de révéler ses secrets. Libération, qui a levé le levier et enchaîne les exclusivités dans ce dossier, fait ce jeudi des révélations chocs sur les trois Français arrêtés dans le cadre de l'instruction de ce dossier. En plus de Pierre Robert, il a L. Cave et A. Bastard. Le trio a été écroué en France. Il est au centre de la commission rogatoire suivie d'un complément transmis à la justice sénégalaise par Margot Peggy, juge de tribunal de Paris chargé du dossier après le parquet de Beauvais a été dessaisi. Le journal rapporte que si le principal accusé a gardé le silence lors de son interrogatoire durant sa garde à vue, ses co-accusés, eux, ont lâché le morceau. Le quotidien d'information renseigne qu'ils ont admis leur appartenance à un cercle d'homosexuels dirigé par Pierre Robert. Pierre Robert moo dirigé benn cercle d'homosexuels. Ñoo ñuy xamal ne kat que sax am na ay caméra cachée, des fois sax day tëjloo ay xale jëmale de 5 à 15 ans, tëjal la ci nekk di leen sëyloo. Bu paree mu vidéo ko. Mu ngi nii nag, li nga xam ne mooy seen trio bi. Trio bi ñett lañu, muy benn bi mooy Pierre Robert, ñëpp xam nañ ko. Keneen ki mooy L point Cave, deuxième bi mooy A Bastar, A point Bastar. Voilà, ñooñu daal ñoo nekk réseau bi nga xam ne daanaka ñoom ñooy gën a am, ñoo gën a may doole góor jigéen ñi. Te en plus tamit dañuy faral sax, nee nañ sax Pierre Robert école de formation sax naroon na ko créer fii ci réew mi, Jumbori. École de formation boo xam ne sax laa lay wax, professeur yi koy jàngale, balaa nga koy jàngale da ngay am virus VIH sida ba pare, balaa ngay mën a toog di jàngal ñi nga xam ne ñooy say élèves nan la ñuy sëyee, nan la góor yi di sëyee. Pierre Robert, est-ce que baax na ci réew mi?
Waaw, xam nga tey.
Ak ni mu def ba dugg ci réew mi.
Ah, est-ce que xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Dafa bari loo xam ni, yaa ngi dégg. Day dugg ci réew mi te réew mi du ko yëg.
Waaw.
Kañ ko dénk, yaa ngi dégg. Kañ ko dénk, ndax mi ngi liggéey?
Réew mi.
Waaw, déedéet, dama ni xam nga loo gis am na kuñ ko dénk.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Loolu day dugg ci réew mi ba pare ba sonal réew mi. Kon damay laaj kañ ko dénk ndax mi ngi liggéey.
Ma ngi liggéey de.
Déedéet, xam nga tey.
Bu liggéey woon du jàpp ñii de.
man Waa xaaral.
Yaakaar naa ne nguuru weesu moom amuñ kenn kuñ jàpp.
Waa léegi Kaay ma wax la dara, xanaa xam loo man.
homosexuel yi.
Pour man
Nguuru weesu amul jàppuñ benn homosexuel.
Waa léegi ma wax la Waaw.
Nguuru bu bees gii.
Ni ngi
Homosexuel bu fi manifester ñu jàpp la.
Xaaral.
Ku fi atteinte de VIH ñu jàpp la. Parce que bëgg nga wàll sa morom.
Waa léegi dama lay Waa xaaral, dama lay wax benn affaire.
Ñoo liggéey nag. Waaw.
Xam nga tey man damay waxtaan ak yow rek, sama xalaat laay wax.
Waaw, dëgg la.
Léegi, est-ce que xam nga dafa am ko xam ni nguur moo koy jàpp, am na ko xam ni population moo koy jàpp.
Waaw. Ok.
Léegi li population bi di jàpp ak li nguur di jàpp, su ma la laajoon ban moo ëpp?
Ban moo ëpp? Population li muy jàpp ëpp de.
Waaw, léegi kon.
Population moom.
Waaw, kon Waaw, kon population bi bu ñu amoon ñële tuuti rek, yaa ngi dégg, kon faju na.
lu muy dénoncé. Dëgg la.
Ba pare jàpp fii, jàpp, jàpp, est-ce que xam nga jàpp dafa jafe?
Jàpp nit.
Dafa jafe de.
Trop.
Xam nga mun naa gis fii léegi góor jigéen, buñ ne woon ku gis góor jigéen kalaameel, du dëgg. Dama lay wax benn affaire.
Waaw, léegi yow Jimbori, man dafa am lu mu xam ne bëggoon naa la ko laaj.
Waaw.
Parce que Jimbori, jàpp naa ne bokk nga ci ñi nga xam ne dossier bi lañ ci xam. Am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñ ko ci, te ñi ñoo ngi ratatati di wax rek di jëmale suba. Dossier bi, Jimbori, soo ñu doon wax rek juste benn 5 minutes, nga résumé ñu ko rek, parce que temps bi dafa gàtt, parce que déjà ñu ngi signalé temps bi léegi mu jeex. 5 minutes nga résumé ñu dossier bi. Dossier bi nan la dooree ak nan la def ba ñu épinglé, ba ñu jàpp ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Dossier bi ci door bi fan la?
Non, xam nga doorinu histoire bi.
Waaw.
Parce que histoire ñoom Pape Cheikh Diallo dañ koy jaawale ak histoire tubaab bi. Ñoom Pape Cheikh Diallo tamit niveau biñ nekk Dañ koy jaawale ak niveau bi dossier bi commencé.
Kon yow tubaab bi ak Pape Cheikh Diallo amuñu.
Laalewuñu.
Laalewuñu.
Sax ñaari coow la yu bokkul.
Pape Cheikh Diallo xamantewul ak tubaab bi?
Déedéet.
Musu ko gis?
Déedéet.
Xamu ko.
Ma ne coowal tubaab bi ak coowal ñoom Pape Cheikh Diallo bokkut.
Mais dossier yi xaw nañ nduroo de.
Non, dañoo nduroo mais bokkuñu. Xam nga tubaab bi.
Parce que Pierre Robert am na sida.
Waa, xaaral.
Pierre Robert ay homosexuel lay doole. Pape Cheikh Diallo li ñu koy toppee mooy li nga xam ne mooy sida bi ak li nga xam ne mooy homosexuel.
Waaw, mais xam nga tey am na ku nekk Louga ku am ndoxum siti, ku ak ku nekk Dakar ku am ndoxum siti. Te bokkuñu kër. Lan moo leen di jox ndoxum siti? La ñuy jëf du dëgg. Moo tax ma ne la bokkul. Kenn ku si nekk sida nga fa, mais bokkul. Dama lay wax benn affaire. Am na ñu xam ni wax naa la ne am na ñu nekk ci suuf di góor jigéenantu di jàng. Ñiy jàng nag ñooy raam dem fekk ji ña ca kaw bëri ji. Fekk ji leen. Dafa am benn booy bu nekk, xam nga, que jam ñaajo. Yaayam dafa gaañu. Kër turandoom la nekk jam ñaajo. Kooku moo doon dugg ci réseaux sociaux yi, mooy ñu sob ñi rek di gis di am ku muy bindanteel ak di defi yëf. Yaa ngi dégg? Far ñooñu nag teg ko ci wàllum liggéey ak xam nga boo demee ci YouTube dañ lay jàpp ni ñii dañuy liggéey wala nangam ak nangam, du noonu. Bi mu defee loolu ci la ko ñooñu nax dugal ko ci groupe WhatsApp boo xam ne groupe WhatsApp boobu mu dugg groupe góor jigéen la. Léegi nag bi mu demee ci groupe boobu ba am ñum ci xamanteel jël ci feebar. Bi mu ci jëlee feebar, léegi comme ay tantaam lay nekkal, yaayam dafa gaañu. Buy naan comprimé yi chaque jour, ku ko bu koy naan nga ne bërëb sax da koy denc nëbb ko. Ñooñu nag remarque ni kii buy naan garab yi da koy nëbb. Mooy ki njëkk a jàpp.
Ki njëkk a jàpp.
Nekk jam ñaar.
Mooy ko njool ka.
Waaw, booy bi rek moo am 20 ans, borom capuchon bu weex bi. Comprendre nga li mu la wax?
Waaw.
Waaw, léegi nëbb gi mu koy nëbb, tante yi fexe ba jël affaire bi, ñu ne leen lii kat ku am feebar bi moo koy faral di naan. Ñu laaj ko mu bañ a wax. Ñu laaj laaj laaj.
Ñu laaj ko fan la jëlee feebar bi.
Feebar bi mu bañ a wax.
Ok.
Tante yi mbii def lu nekk tiital mu bañ a wax. Si lañ tante yooyu jël seen benn xarit woo ko ne ko ndax xamoo benn policier wala gendarme mu tiital ñu suñu doom. Ñoom dañoo def ne affaire bi day yem ci tiital rek, après mu wax leen ko jeex na. Kooku def naa xam benn gendarme bu tudd Baye Fall, nekk section de recherche Kër Massar.
Ii, kooku amul caaxaan.
Du dëgg. Léegi biñ ko woowee fekk dafa.
Baye Fall ak chef Ali Diop bu nekk section de recherche bu Colobane ñoo bokk.
Non, man Baye Fall xaw ma ko, mosuma ko gis.
Amul caaxaan.
Mais dama lay wax ne fi mu jaar. Kooku tamit ne leen guddi na, da ngeen di bàyyi ba suba. Fekk booy bi ñu jëlee ko jam ñaaju yóbbu ko fii kër tantam Parcelles. Baye Fall xëy 7 heures ci suba dem jël booy bi ak portable bi ak tante yi yóbbu leen brigade.
Ay waay.
Bu ñu leen yóbboo brigade boole leen ak commandant, si lañ ubbi gis affaire bi.
Ci biir téléphone bi la ñu gis ay groupe WhatsApp.
Groupe WhatsApp bi, waaw. Ñu test sa booy bi gis mu am feebar bi.
Mu am te feebaru sida.
Waaw. Biñ ko laajee kan ak kan nga doon seqal, si la ñu njëkk a dem jëli ji waa ji ñu fekk ci hôpitalu Diamniadio ba nga xam ni sàng néew rek mooy liggéeyam. Mais xam nga la moo ma jaaxal foofu ñu taxaw nit nan lañ la tegee ci hôpital, képp ku génn àdduna yaa koy sàng dugal, ndekete góor jigéen nga.
Allahu akbar, allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulullah.
Léegi moom néew yi mu doon sàng di puus, néew yooyu ci luñ ne.
Allahumma salli, ban hôpital la boobu?
Diamniadio, ki njëkk a jàpp ci hôpitalu Diamniadio bi, parce que kooku dafa présenté wu ci booy bi.
C'est grave ça.
Xoola, dafa présenté wu ci booy bi docteur, docteur la présenté wu ci booy bi, booy bi jàppe ko docteur mu koy tëdde.
Oh.
Léegi booy bi tamit bu waajooju da ko doon tëdde, mais am na ñaar ñu nekk Diamniadio ñu daan tëdde booy bi, xam nga kon muy ñett.
Muy ñetti, waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi nag waajooju doon ko tëddee Diamniadio.
Waaw.
Moo ko tegtal benn booy bu nekk Kër Massar.
Waaw.
Pour booy boobu wan ko hôpitalu Kër Massar bi pour mu mën faa faju sida.
Bi mu ñëwee, booy boobu doon ko tegtal hôpital bi tamit da ko doon tëdde. Léegi bi mu jàpp jee ñi ko doon tëdde ca Diamniadio, bi mu ñëwee la jàpp si kenn ki nga xam ne moo ko doon tëdde ci Kër Massar.
Ay waay.
Léegi ki ko doon tëdde ci Kër Massar moom tamit dafa am ku mu daan tëdde ku nekk université. Handicapé.
Mooy handicapé université bi.
Handicapé boobu nag biñ ko indee.
Waaw.
Kooku moo am lien ak Djiby Dramé.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kooku moo tax ñu dossier bi Djiby dugg ci.
Kon Djiby Dramé ak handicapé.
Xamul booyee.
Moom Djiby Dramé xamul boo yooyu noonu yëpp.
Waaw.
Réseau bi lu muy bëri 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 xamu ci kenn. Kenn nit, benn nit rek la ci xam.
Kër Massar déedéet.
Ki nekk université.
Kër Massar, ki nekk université la xam.
Ki nekk université rek la Djiby Dramé xam.
Xam, waaw. Ki nekk Kër Massar moo xam ki nekk université.
Jimbori, li ngay wax dafa garaaw ah.
Duñu groupe de, ñoom duñu groupe, bokkuñu groupe. Comprendre nga ni mu la wax. Xam nga rek ñu bokk teenay laxasoo goj.
Waaw.
Ak dara bu nekkee ci yow nekk ci man, mun nañoo daje. Xam nga gisoo tuxkat yi fu ñu daje dañuy mayante cigarette. Te bokkuñu fu ñu jóge.
Ok.
Du dëgg. Xam naa ñoom dañoo daje rek commencé mayante affaire bi. Yaa ngi dégg. Parce que xam nga tey.
Léegi.
Tey xam nga maas tey.
Waaw.
Nit li ñu war a njëkk a xalaat ci moom, nan la moteur bi di doxee normal di fudd, nga fay moteur bi di puus oto bi.
Ok, damay bañ ñu réer ci ñi nga xam ne foofu nga toll pour nettali histoire bi mu demee réellement.
Waaw.
Léegi nag lan moo ci dugal Pape Cheikh Diallo?
Bi ñu jàppee. Bi ñu jàppee handicapé bi.
Djiby Dramé. Waaw.
Mu jàpp Djiby Dramé. Djiby Dramé tamit bi ñu ko laajee si la dem jëli banquier bi.
Banquier bi mooy?
Mouhamad Lamine Dieng.
Mouhamadou Lamine Dieng.
Biñ ko indee.
Mouhamadou Lamine Dieng.
Biñ ko jàppee àjjuma ci 4 heures.
Mais Djiby Dramé.
Waaw.
Lan moo nekk rapport am ak Mouhamadou Lamine Dieng ba mu convoqué Mouhamadou Lamine?
Mouhamed Lamine Dieng mooy faru Djiby Dramé.
Allahu akbar, ok.
Noonu la demee. Parce que biñ ko laajee ñan nga doon seqal, si la indi Djiby.
Ok, Djiby tamit.
Xam nga kële moo indi Djiby.
Waaw, bu handicap moo indi Djiby.
Djiby indi Mouhamed Lamine Dieng.
Mouhamadou Lamine Dieng indi Pape Allahumma salli kon Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé rek la ci xam ci histoire bi lu muy rëy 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 rëy.
Indi Pape Cheikh Diallo. Ak Mouhamed ñaar ñooñu kese la ci xam, xamul ñi ci des.
Djiby Dramé la ci xam. Ak Ñi ci des xamul.
Xamante wuñu.
Ok.
Xamante wuñu. Comprendre nga li mu la wax.
Ok, c'est intéressant.
Léegi ñoom dégg naa bi ñuy dem di jëli ji Pape Cheikh. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Fekk ñu ko këram, day ko fekk muy tourner bande annonce, ñu woo ko téléphone, mu ne dem leen, maa ngi toog.
Ah, mooy bande annonce boobu nga xam ne moom la doon tourner ak artiste bu mag boobu.
Waaw.
Parce que yére yooyu, même yére yooyu la sol dem wuyu ji.
Waaw.
Même sax bañ koy arrêté ba muy wane ginnaaw.
Waaw.
Yére yooyu noonu la exposé boppam.
Waaw, parce que bi muy dem.
Ok.
Bi muy dem.
Waaw.
Moo Viviane ak chauffeur Viviane ñoo ànd. Ci kanamu Viviane lañ ko arrêté.
Pape Cheikh Oh.
Mais Viviane moo fa doon njëkk, moo fa doon mujj.
Ndeysaan.
Jàppale na ko daal, ji sonn na ci torop.
Viviane am na lu ko metti.
Ko ah waaw, parce que koo xam ne dalaa bëgg taq la.
Ndeysaan.
Tamit tay bu lii feeñee surprise lay doon.
Ndeysaan.
Est-ce que Viviane duñ ko yóbbu xool bopp bi sax?
Oh.
Comprendre nga li mu la wax.
Te dafa Te dafa Pape Cheikh Diallo ñëpp xam ne Waaw.
Balaa way yee réer. Yaa ngi dégg, waaw. Non, Viviane moo nekk nit ko xam ni. Saa boo nee ko bëgg naa la rek, mu dee ci yow.
Mu dee ci yow.
Comprendre nga li mu la wax, loolu la quoi.
Parce que taw wane na taxawaay bu rëy ci diggante Ci diggante Taxawaay bu rëy.
Waaw. Taxaw si taxaw bu rëy. Xam nga foofu ta Ah.
Léegi waaw. Waaw, allez-y, allez-y, allez-y.
Foofu tamit.
Waaw.
Dañ faa nekk ku nekk ñu naan kii ñëw na, kaa ñëw na, kee ñëw na. Xam nga tey ñëpp ñëw, papaam ñëw na fa.
Waaw.
Ku mu doon liggéeyal ndool tamit, ku jigéen ki ñëw na fa. Benn ex jabaram ñëw na fa. À part ñii keneen ñëw fa.
Ngeen ma lan?
Lii la, comprendre nga li mu la wax. Mais gars yi ni ñuy def di ci dugal diw ak keela ak kaala.
Waaw.
Affaire bi fii mu yam nañ fa yam ba keroog leneen di ñëw. Mais boo gisee ku nekk ñu lim la. Démb sax man am na ku yor liste di lim ma man ni.
Def la lim ci lobby bi.
Li billaahi.
Ci lim yooyu nag laa bëgg ñu ñëw.
Waaw.
Parce que gis nañu.
Waaw.
Ameth Ndoye wax na.
Waaw.
Momo Wade wax na.
Waaw.
Ginnaaw ba.